Le jeune, dama lay jox loo xam ne lii tey jii on est au mois de juin, balaa décembre di nga gis ci yow yokkute bu mag a mag a mag. Dama lay tegal challenge ndekki bés ni ki tey, parce que tey passé na, mais suba ndekki bi nga war a ndekki, commencé daas sa xel pour nga lijjanti loo xam ne mën nga ko fayal sa bopp ndekki. Parce que man développement personnel bi ma lay defal dañ koy teg ci ay kenn ñu wóor. Du ma ñëw di la jox xam-xam boo xam ne xam-xamu aérien la, dañ ciy ànd tout de suite, doing now. Challenge mooy bu la kenn utalitu ndekki lu dul sa bopp. Boo ko amul nga toog muñ dëñal, mais amal boobu ngor nga ne man bala may ndekkeeti lépp lu ma ndekkee maa koy utal sama bopp. Gis nga boo ko commencé tey jii, dans 6 mois leneen ngay doon. Parce que tey da nga nekk ci benn confort boo xam ne ñu ngi la mënal lépp, parce que ñooñu seen wareef la. Waaye jëlal ci yow bés ni ki tey jom boo xam ne moom nga naan man mii jël naa sama bopp en charge, waxuma añ waxuma reer, waaye ndékki maa ko jël sama bopp. Gedduloo, da nga jël juste matuwaay boo xam ne di nga wan sa bopp sa jom, di nga wane sa manoore ci loo xam ne boo ko yëngatoo tey jii mën na la jëndal benn kaasu café. Bul ko xeeb. Gis nga boo ko defee tey jii ba mu dugg si gémmiñ, loolu daf lay taal, loolu daf lay joxaat beneen jëmm si sa bopp, parce que daf lay jox nga gëm sa bopp, daf lay jox nga fonk sa bopp, parce que pour une première fois defal nga sa bopp loo xam ne du keneen, waaye yow yaa ko defal sa bopp. Et ça c'est extrêmement important ci lii ci développement personnel. Dafay feeñal, dafay fësal li nga xam ne mooy sa estime de soi. Dooral lii, dinaa ci ànd ak yow chaque jour, tànk ak tànk, kàttanu Yàlla nga doon leneen, nga nekk feneen. Gars yi, challenge ndekki nañ ci jàpp ñun ñëpp. Bàyyi leen ma ci seen commentaire, seen xalaat ci ñoo xam ne jaar nañ ci fii ak njariñ bi nga xam ne moom la leen indil. Jaar naa leen.